Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi mujaddidul a'waam aam ba'da al aam. Summa salaatu wa salaamu ala ashrafil alamin Sayyidil awwalina wal axirin. Nabiyu rahma allazi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog sunu télévision bi di sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, mu ngi bokkaat ànd di santati sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, dagaan ci sunu boroom moom mi nga xam moo yor jàmm, yor yërmande, yor barke. Yal na Yàlla bokk na ko defal man ak yéen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu, ndokkeel, ziyaar bu baax kilifa diine yi, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla bàyyi leen sunu kanam bala nekkoon ca seen maam yaag seen baay ya dottee ko ci seen kaw ba tis ci sunu kaw. Waaye ñaanal kilifa aada yi, Yàlla taxawul ñu leen, ñaanal réew mi, Yàlla dolli fi jàmm, ñaanal sunu wayjur yi nga xam noonu bokk njaboote, yal na Yàlla bàyyi nu leen fi nu yàgg fi lool. Jagleel nuyoo ki ziyaar ak i ñaan ci directeur Haj Makhtar Sylla, ñaan sunu boroom yal na Yàlla mottalil ko yéeneem ba mboolem fi nu bëgg bërëb ba àgg fa, Yàlla defal ko tawfeex ba mu yegg fa. Ak personnel bi nga xam ni yépp nag ñooy taxawu ne ci ginnaawam ci liggéey bi, waaye personnellement ñu jiital ci ki nga xam ni mooy madame Sylla, ñaanal ko soxna Ayda, yal na Yàlla taxawu ko biir ak biti bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, seen émission ngi noonu di Jilsatu Nabi, jataayu Seydina Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ngeen ko miinee ci tabarfakalla seen télévision bi di sunu Label TV, ñuy ànd ak yéen di waxtaane yonent bi, di waxtaane jataayam it yemu ca daan waxtaane. Waaye man ak yéen ñu ànd jamono yi ci makaarimal axlaaq, di tedd ngay jikko yi nga xam ni moom la sang bi di sallallahu alayhi wa sallam wone ne ku ngeen gis daal mu amee ko, xam leen ni ku baax la, seede leen ko ni ci ñu baax ñi la bokk, Yàllaa na mu ci moom mu dem aljana. Ndax li man araada bi saada, loolooy wane ne aljana nga jëm. Yi may jàngale jamono yi, ku ci amee aljanaay sa kër, waaye ku ko ñàkkit neel man daa mel ni sama yoonu aljana taxawagul, parce que ay jikko la yoo xam ne mooy yóbbu nit aljana de. Waa jàngale naa fi démb ne leen am na góor goo xam ne julli na, woor na, azaka na, def na lu baax lu ne, waaye xoolal góor googu mbokk yi fa mu mujje mooy tàbbi na safara ngir lan? Ñàkk a fonk mbokk. Te démb mbokk yi maa ngi woon ci mbokk, maa ngi doon waxtaane sillatu rahim, mooy jokk mbokk, ci fukk yi la bokk, ndax moo nekkoon juróomeelu jikko bi. Mbokk yi, tey maag yéen dañuy ànd ci juróom benneel bi, ni ko yonent bi waxee rek ne yakunu fi rajuli wala yakunu fi ibnihi, waaw, wa takunu fi l ibni wala yakunu fi l abbi, wa takunu fi l abdi wala yakunu fi sayidihi. Waaw, yaqsimuha Allahu liman arada bi saada. Nee na daal jikko yooyu baay mën na koo am, doom du ko am, waaye it bul fàtte it doom mën na koo am, baay du ko am de. Waaw, bul jàpp ne rek kilifa gee koy am, ñi mu njaboote duñ ko am. Déedéet, nee na ñi mu njaboote sax mën nañ ko am te kilifa ga du ko am. Mooy jikko yu tedd yi. Moo tax makaarimal axlaaq jommul kenn, waaye it makaarimal axlaaq buñ ko askanale kenn, ku ko amee rek lañ koy jox. Du sama yaama neex rek lay doon ma ne diw ku baax la, ku tedd la. Déedéet, Rasulullah nee na maa ko peese ba xam ni mu mel.
Man ngeen di jox nopp. Ma wax leen ki baax ni mu mel. Mooy tax du la nax mukk. Waaye it mooy tax doo dew ba ca biir ne man daal diw dama doon wax dafa baax waaye baaxul. Ah, xam nga dañuy dal nag. Laaji Mor, xalaat leen li ma leen wax rek, léeg-léeg nga dégg ko fi tàgg nit, tagg woo xam ni bu taxawaatee di wax ci moom safaan sax yow da ngay jaaxle, da nga ne mais diw mooy fooxoon diw li lépp. Moo tax Omar Fuutiyu Taal nee na moom d'accordu loolu. Madxun wa dammun fi makanin waxidin min waxidin li waxidin ajaba. Nee na moom d'accordul nit ku taxaw ren wax mbaax, déwén jot nga wax mbon. Nee na moom d'accord loolu. Man de man moom d'accord naa sax, Oustaz Abdoul Aziz jiite, ku taxaw ren sax wax mbon, man déwén mu wax mbaax, man loolu sax d'accord naa, mais man xam laa d'accordul. Ku xas a taxaw wax mbaax ba pare, ana mbon? Bàyyil mbon. Moo tax nit balaa nga koy garantil mbaax, seetal yi yonent bi wax ndax daje na, mooy tax doo mas a waxaat safaan ci moom. Parce que bu yi dajee moom dootul mas a bon. Mbaax boobu nga ko waxee rek, ci mbaax googu lay continuer. Waaye ñun nag critères yi dañ ko dul xool, doogo seedeel nit mbaax. Dafa bokk ca jikko ya. Juróom benneel bi ñu war a jàng tey mbokk yi mooy wata zammumu li jaari. Parce que waxoon na la sidqul xadis wa itaau saaili wal mukafaatu bi sanaa'i wa xifzul amaanati, mu jàngal la démb wa sillatu rahim, tey mu andil la wa tazammumu li saaxibi, te mooy wa tazammumu lil jaari. Te mooy lan mbokk yi? Mooy dafa bokk ci mbaax ku ay dëkkandoom ànd wax ni diw ku xam àqu dëkkandoo la. Aha. A nit kenn mënu koo seedal mbaax te ay dëkkandoom waxuñu ne sàmm na àqu dëkkandoom. Ah, mbaax goo xam ni ci misaal yow ci société bi rek nga ko def si. Yow daal sa mbaax société bi la. Soo ñëwee ñu daje fi ñuy liggéeyee, ñun ñëpp ñooy daje label, diw ku baax la ci label. Waaye billaay bu ñibbee seen koñ, seen waa koñ dañuy muslu ci moom. Mu ne non, mbaax gi matagul de, bu ko kenn seedalagum mbaax. Dem leen seen koñ ba laaj ndax d'accord nañ ni diw ku mën a joxe àqu dëkkandoo la. Mbokk yi, pour mbaax assuré, faw faw li war sa digganteeg say dëkkandoo nga matal ko. Yonent ba dañoo ñëw ne ko diw de ku mën a julli, ku mën a woor la, moom day yendoo koor bëccëg di fanaanee naafila guddi, mais nag day lor dëkkandoom. Yonent bi ne leen ku jigéen kooku ngeen ma wax de hiya fi naar, safara la jëm. Ay mbokk yi, déglu leen yonent bi, nañu déglu bu baax laa wax li ko gaa yi wax. Dañ ko ne diw de, benn jigéen la buñ ko wax ne ko diw de moom day yendoo, moom daal jigéen ju mel ni moom yombul, day yendoo wóor bëccëg di naafila guddi, mais nag day lor dëkkandoom. Yonent bi ne ak loolu mu def yëpp ne ko hiya fi naar, safara la jëm. Mbokk yi, luñ ciy dégg mooy pour jaamu Yàlla mat, pour nit nekk sang, pour nit nekk ku tedd, faaw mu sàmmonteeg ay dëkkandoo. Sayyiduna Muhammad da nee na Jibril bu daan ñëw di ma dénk ci dëkkandoo, daan na ñëwee ci façon yoo xam ne damaa demoon man Rasulullah ba jàpp ne sax nit su deewee alalam dañ koy jël jox dëkkandoo. Miraas man foogoon naa sax man Rasulullah bis bu Yàlla dee miraas, miraas da cay boole dëkkandoo. Nee na man su aaya miraas man Rasulullah ñëwul woon génne dëkkandoo, man damaa defe noonu miraas dëkkandoo da ciy bokk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ni ma ko Jibril daan wax see moo bari. Ma zaala Jibrilu yuusini bil jaari hatta zanantu annahu sayuwarithuni. Mbokk yi, yonent bi nee na moom de dëkkandoo demoon na ba jàpp ne sax bu nit deewee da koy donn, ngir ni Yàlla fonkee dëkkandoo ak ni ko Yàlla doon répété ci Sayyiduna Muhammad, di ko andil tous les temps, di ko ci wax ak moom.
Moo tax Rasulullah mas na toog ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yu'di jaarahu. Ku gëm ni Yàlla am na, gëm bis pénc am na, du lor dëkkandoom. Bi mu waxee loolu, Alioune dégg ko ci bëccëg gi, ñëw këram, fekk yahud bi mu jël lool kër, ma ngi jël foosu, maanaam foosu duusam, bëtt ko muy verse kër Alioune. Fatimata bint Rasul, Alioune ñëw rek mu wax ko ko ci ngoon gi, ne ko gis nga diw, miiram bi la bëtt nii, foosam bii di verse ci kër gi. Alioune ne waaye damay bañ dem wax ko ko mu am lu ko métti. Te yonent bi tey ci suba dama dégg mu jàngale ni ku gëm ni Yàlla am na, gëm bis penc am na, bul wax sa dëkkandoo lu ko métti, bu ko lor mukk. Te damay bañ wax ji ma koy wax lu ko métti ne doon ab lor. Moo tax bàyyi rek ba mu gisal ko boppam. Waaw, saxaaba yi ñoo tedd. Allahu akbar. Mbokk yi, mbokk yi, déggoo leen li ma wax de, dama ne Alioune dene nañ bàyyi waa ji, yahud bi, ba mu gisal ko boppam, mais bu mu ko wax, te moom xamul ni yahud bee bëttal boppam foofu pour muy verser kër Alioune pour tooñ ko. Allahu akbar. Soxna yahud bi di jabaram dugg kër Alioune di wax ak Fatima, far gis foos bi di verser. Mu ne mais Fatima, yéen seen foos bi xeeñ na de, du ngeen ko defar? Xam nga jigéen rek ak moroomam, ne ko du sunu bos, seen bos la, kaay ma woon la bëtt bëtt bi. Daal di won Fatima bëtt bëtt bi. Fatima daal di koy won bëtt bëtt bi. Ndaw si ne ko déet waay, daal di wiiri moom it dem wax ko jëkkëram. Jëkkëram mel ni ko ci xamul dara, ne ko waaw, Alioune ba mu xamee lu tax ñëwul wax ma ko? Mu ne ko biñ ko ko waxee dane seen patron bi di Muhammad daf leen a wax ni bu kenn waxati sa dëkkandoo lu ko métti, diine loolu la santaane. Mu ne nag moom day bañ wax la ko nga am lu la métti, looloo tax moom nee na mu gedd wax ji, du la ko wax mukk, day bàyyi ba nga xamal ko sa bopp. Yahud bu ne kan moo leen jàngal loolu? Alioune ne ko xanaa Muhammad, sama grand frère bi Yàlla yónni te mu dëkk fële, moom moo ñu ko jàngal, loolu moo tax waxuma la ko. Yahud bu ne maa ko tey de, maa ko defoon, mais tey gi ma ko teyoon def ko ngir tooñ la, ci loolu laay jaare nga jàjji ma ba man ci laa jaare dugg seen diine. Bis di ki tey joxal ma sama njébbal Muhammad, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mbokk yi, Rasulullahi wax moo ne ku gëm ni Yàlla am na, gëm bis penc dana ñëw, fexeel ba bul lor sa dëkkandoo. Mbokk yi, tey nañu xool ni ñu dëkkee. Kenn ku nekk mbaa yaa ngi bàyyi xel àq bi war sa digganteeg sa dëkkandoo. Aba Dhar al-Ghifari, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Aba Dhar nee na yonent bi dama mas toog ak moom ba ci yàgg mu ne ma yaa Aba Dhar, iza tabaxta marqatan fa akthir maaha. Nee na dama toog ba ci yàgg mu ne ma Aba Dhar, boo soppeetee cin, waaw, boo soppeetee cin, mooy tey boo toggee reer boo xam ne xam nga ni soos la, day xeeñ, day xeeñ, man Rasulullah de maa ngi lay digal boo ko mënee yokk def ko lu mate sa dëkkandoo yi, toggal lu mën a mate dëkkandoo yi, maa ngi la koy ñaan. Boo mënee rey xar, reyal xar. Soo mënee def nag, defal nag. Su fekkee mën ngaa jënd yàpp bu doy, jëndal lu doy. Ba li la wër di dëkkandoo yi la wër nga wëranteeg ñoom. Fexeel ba boo leen mënta may ci yàpp ba it ñeex ma nañ ca mos. Man ko parce que àq la. Xet googu di dégager dem ci ñoom àq la. Ña ngi koy xeeñcu. Mbaa fexe nga ñu mos ca Aba Dhar. Allahu akbar. Bokk yonent bi daan na sàmm, daan na sàmmloo saxaaba yi maanaam wàllu àqu dëkkandoo ba ci togg. Ba bu ñu toggee luy xeeñ, Nabil Mustafa daan na leen wax naan fexe leen ba ku mu xeeñ na ca mos. Mbokk yi, Est-ce que ñun ñu ngi sàmmonteeg sunu dëkkandoo yi ñu dëkkal? Mbokk yi, te kenn ku nekk la Yàlla dëkkalanteel, war nga xam ne am na lu leen boole. Nga jóge Ndar, kee jóge Kawlax, ke la jóge Tamba, ke la ne man maa ngi jóge Mbuur, maam ñu bokk benn quartier. Cité bi dañ koo bokk rek, mais bokkuñu fu ñu jóge. Allahu akbar. Ñun dañoo bokk cité bi rek, mais bokkuñu fu ñu jóge. Mbokk yi, ñun ñi bokk cité bi te bokkuñu fu ñu jóge, war nañu xam ne sunu borom boole nañu. Lan moo jaadu ci ñun? Ne ma rafetal. Yàlla bëggoon a xool ana bu ma la booleeg waa cité bi nan ngay doxeek ñoom. Loolu rek a tax maa ni la ci cité bi. Yow xamoo woon ban cité ngay dëkk. Man maa daw di orienté, nekk nga fi xale màgg. Man nam sax cité bi bi ngay nekk xale di màgg àll la woon, ma soo xam ne ci cité bi ngay dëkk. Yàlla ne nga màgg, maa la jaarale fi nga jaar, ba maa la wutal foofu ci cité bi. Man la Yàlla de, du yow. Maa fexe ba nga dëkk ci cité boobu, man la. Yàlla ne maa andi sa morom ci cité bi, moonte ne maa leen boole foofu ci cité bi de, maa leen ëffal. Loolu mooy ëffal. Yàlla ne maa leen ëffal yéen ñëpp ci cité bi, damay xool kan mooy doxal ni ma bëggi. Mbokk yi, kenn ku nekk te ne ci cité bi neel Yàlla ma ëffal ak gaay yi, day xool nan lay doxee sama digganteeg ñoom, ndax danaa rafetal wala duma rafetal. Dëkkandoo bu ne na wax loolu, xalaat ni du maag gaay yi, mais maag Yàlla la. Neel du maag ñi ma dëkkal, mais maag Yàlla la, parce que moo ma sant li ma war ci ñi ma dëkkal. Te mooy lan? Rafetal sama digganteeg ñoom. Mbokk yi, dafa bokk ci makaarimal axlaax, ci tedd ngay jikko yi daf ca bokk. Mooy lan? Wa tazammumu li jaari, mooy fexe ba ñi nga dëkkal benn quartier, ñi nga dëkkal benn cité bi, na nga fexe ba sa digganteeg ñoom na rafet ba keroog ngay wuy ji borom bi. Mbokk yi, Seyduna Muhammad ne ku ngeen gis mu amee melokaan yooyu, jàpp leen ni dafa bokk ci ñi nga xam ni ci makaarimal axlaax la ñu bokk. Mbokk yi, kon makaarimal axlaax daf ca bokk, mooy fexe ba rafetal sa dëkk gi nga dëkk ak nit ñi ci quartier bi. Kon ku ngeen seen jikkoom rafet ci quartier bi, ba ku yëkkati parole gërëm ko ndax doxalinam ci quartier bi, nee leen ko makaarimal axlaax nga amee. Mbokk yi, maa ngi koy ñaan Yàlla, kenn ku ne ci ñun yal na yëngu ci loolu ba mboolem ñi mu dëkkal cab quartier gërëm ko ndax taxawaayam ca quartier ba. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix ba ñun ñëpp ñu mën a yooyu, parce que mooy sunu juróom-benneelu jikko bi Seyduna Muhammad wax ni nañ ko boole ci fukk ya pour ñu mën a am makaarimal axlaax. Mooy lan? Rafetal suñu digganteeg ñi ñu dëkkal. Mbokk yi, waxtu wee ma dab man ak yéen, waaye ñu ngi ci makaarimal axlaax, muy tedd ngay jikko yi. Yan la? Ma ne leen fukk la, Rasulullah moo nu ko dig. Fukk yooyu yëpp fii lay leele sunu Label TV, waaye ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ci juróom benn, mbokk yi, maag yéen daanu jël juróom ñaareel ba, waaye loolu insha allahu rabbi suba lay doon ci seen émission Jilsatu Nabi, di jataayu Seyduna Muhammad fii ci seen télévision sunu Label TV. Gërëmaat nañ ñëpp, santaat nañ ñëpp. Waxtu wee ñu dab maak yéen, mbokk yi, nu àndaat Yàlla ñaanal sunu borom mu may nu fekkewaat suba bi jaayi seydil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan sunu borom sunu mujj kàddu ñun ñëpp Yàlla na doon kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihayatal umami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.